Fil jawaari nuurul wara du ngeen dajeeg waa naari. Soo gëmut lii, yëral addisu Mustafa bi surfatin musaafir musahafa, wala nga yër xutbu yetul jilaani. Kon tey nga gis njëndi ya fil jinaani. Loola de màggaluk Sëriñ Basiiru fa Poroxaan, sun Maam Jaara fa féerum fa duxulol jannati fil jawaari nuurul wara du ngeen dajeeg waa naari. Soo gëmut li, yëral addisu Mustafa bi surfatin musahafir musahafa, wala nga yar xutbu yetul jilaani. Kon tey nga gis njëndi ya fil jinaani. Loola di màggaluk Sëriñ Basiiru fa Poroxaan, sun Maam Jaara fa féerum. Xeraw lu leen tuuti ma sant Soxna Jaara, sunu Maam Jaara nu may li tax nu sampe daara. Bu leen ma tànqamlu, bu leen ma tànqal, bu leen naxal ndoxum ki leen di tànqal. Cellantu leen, ubbi leen seeni nopp ak seeni xol, tey ma ubbi seeni bopp, ngeen génne nii seen waagaane xol te taatan. Sunu Maam Jaara waame la ko naanul yaa bon. Soxna Jaara taw na Bawal, taw na Kajoor, taw Njàmbur. Ba wala ngaan ku fi mër ëllëg doob jàmbur. Waalo ngi walwali di gental waalo ngir naan si géejug doomi astaw.